Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV. Lu doy waar nag moo daal di am jamono bi, mën nañ ne fi nga xam ne nag moo di si biir APR. Jamono bi ki di président Macky Sall ak Amadou Ba, coow la nag daal dinay juddu ginnaaw bu ñu dégloo ki nga xam ne nag moo Adama Fall, seen émission bi nga xam ne nag doon nañ ko amal, kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko fa di wax que ne kii di Amadou Ba danger la pour Sénégal pour mu jiite réew mi. Loolu nag dinañ si dikk ak ay jàngat ginnaaw loolu, relation yi nga xam ne def nañ ko si. Mu mel ni jamono bi nag Amadou Ba, candidat gi nga xam ne nag nekk na ko, président Macky Sall tànn ko, jamono bii nag ma ngi en danger. Est-ce que sax nag du mujjee ñu éliminer ko moom mi di Amadou Ba ngir tànnaat keneen si biir Benno Bokk Yaakaar wala biir APR? Nekk loo xam ne daal dinay doy waar lool. Ñu daal di leen dégtal révélation yi, audio yi ngeen teewlu ko, mu nekk ay jàngat wala ay révélation yu doy waar daal yoo xam ne daal nañ koy jot, mu nekk lu doy waar biir APR.
Adama Fall bu Medina ak Aïssatou Diop Fall ak journaliste yi ñu toogal ci plateau bi, wax jii ñuy wax, ah man de lépp 3 mois xaw ma 4 mois maa ngi koy wax. Bi ñu tànnee Amadou Ba ñu ne mooy candidat wu Benno Bokk Yaakaar ba léegi, wax ji ñoom Aïssatou Diop Fall wax moom ak Adama Fall. Adama Fall bi sax bu leen fàtte ni dafa bàyyi woon Mame Boye Diao dem ne Amadou Ba la àndal. Yéen a ngi koy fàttaliku, wax ni sax dafa jël ay parrainage Mame Boye Diao te dafa bëgg mu ñëw ànd ak Amadou Ba. Donc kon su demee tey ba ni génn na ci Amadou Ba ba taxaw di wax lii, war ngeen xam ne lii muy wax dëgg la, te lii man dama ko yàgg wax. Donte xëy na la ma xamoon wala boog la taxoon ma ko doon wax, xëy na apéris yu bari wala makis yu bari xamuñu woon li ma xam, wala boog xëy na yëguñu woon li ma yëg, waaw. Waaye Amadou Ba, wax dëgg Yàlla, du candidat wu président Macky Sall. Amadou Ba candidat waa Benno Bokk Yaakaar la. Voilà, ñooñu ñuy woowee Benno Bokk Yaakaar, nga xam ne ñoom ñu ci bëri ci ñoom mënatuñoo sax gañe seeni gox. Waaw, mënatuñoo gañe seeni gox. Bi ñu ànd ak Macky 2012, Macky gañe ba kenn ku nekk am sa siège, am sa poste. Boobu ñu ci bëri ñoom sax ci lañ bàyyi presque def activité politique. Yeneen maanaam yeneen kilifa ci Benno Bokk Yaakaar, ñooñu ñooy liggéey di gañe seeni gox pour ñooñu continuer di nekk DG wala ministre wala yenn poste yu ñu yor ci gouvernement bi. Voilà, waaw. Budul woon ñu mel ne ay Thérèse Faye ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ni ay Aly Ngouille Ndiaye ak ñooñu nga xam ne dañuy gagné seeni gox, ay Moustapha Diop bu Louga, Mame Boye Diao mii sax dafay gagné goxam, donte sax moom yàgg naa mer parce que yu mel nii la. Boo xamee boo gisee ku mel ne Douro Balde, dañ ko ko indil buux ko ko. Moustapha Diop bu Louga, Amadou Ba indil ko, comment ça s'appelle, waa ji nu mu tuddati, borom 94 milliards yi, Mamour Diallo. Loolu yàgg naa ko wax fii. Aly Ngouille Ndiaye noonu lañ ko def moom tamit. Voilà, Amadou Ba fépp fu président Macky Sall am maanaam nitam rek, fexe na ut beneen nit ci wetam pour mu concurrencer ko. Nu mu def Diouf Sarr? Diouf Sarr, xam nga ni élection yi ñu génn, muy élection locale yi, Amadou Ba bu ko jàppaloon ni mu ko war a jàppale, wax dëgg Yàlla day gagné. Ñu ngi woon ci panelu par waa Parcelles yi, li ñu doon wax yépp dégg nañu ko. Voilà, di xeex Diouf Sarr ba Diouf Sarr ñàkk Dakar, gagné wu ko, ñàkk sax mairem, voilà, ñàkk commune bi mu jiite woon. Donc yooyu yëpp doo ko def ci nguur. Et puis ay dossiers yu bari, voilà, jàppanteeg ñu bari ci ay dossiers yu ku nekk di ko jiiñ, ay Mary Teuw Niane bi mu yoree affaire éducation bi, ah li fi xewoon moom mu nekk finance, Mame Boye, comment ça s'appelle, Mame Mbaye Niang, ah affaire Alioune Sall sax des na tamit de, yu ci bari, affaire yu bari feeñ. Ndekete boobi waa ji mi ngi ci biir nguur gi di maanaam ci maanaam président bi, président Macky Sall bi Sénégalais yi fal, Amadou Ba dafa ñëw ci biir nguuru président Macky Sall di créer boppam. Maa ngi dégg yenn saa yi ay militant Amadou Ba di ñuy fontoon naan ay PSE Amadou Ba ko bind, mais loolu ay fen la, loolu du dëgg. Ku ko wax waxoo dëgg. Amadou Ba vidéo man yor naa ko, moom moo ni PSE président Macky Sall moo ko tëgg defar lépp, da ko woo ne ko kaay ñu liggéey. Yow Amadou Ba bokkul woon APR, bokkul ci ñu fal président Macky Sall. Fal nañu président Macky Sall ba président Macky Sall doxal ba ay 2016 xaw ma 2014 ci lay soog a ñëw. Moom sax wax na ko, 2016 def naa lay soog a bokk sax APR. Xam nga ay 2014 xaw ma la ñëw commencé dugg ci gouvernement bi, xaw ma 2014 xaw ma 2016 la ñëw. Ah Ñuy fontoo naan ban PSE boobu président Macky Sall ñu fal ko 2012 ba mu commencé doxal, ah, Sénégal émergent. Après ñu ne léegi dañ ko changé, tuddee ko PSE, def ay réformes, ay réformes, dañu yokk ay affaire, wàññee affaire rek, ku nekk participer ci. Voilà, ki nekk Ziguinchor, damay fàtte nu mu tuddati, Doudou Ka, li mu liggéey ci PSE da ngeen dafa xam nu mu toll, lu bari la ci def, programme yu bari yoo xam ne daf ci participer ak ñeneen ak ñeneen. Mais boo nekkee ci gouvernement di liggéey, da ngeen sa participation. Boo ko munul, mais état la ñu nekk, soo ko munul loo fay def? Mais def sa participation, ça ne dit pas que ne yow yaa def lii, déedéet. Voilà, yow yaa tëgg PSE moom sax koo wax. Mais xam nga am na ñoo xamante ne dañuy jël ay maanaam ay réalisation président Macky Sall, ay compétence président Macky Sall, ay projet président Macky Sall, naan Amadou Ba moo ko def. Xam nga loolu mooy yëpp président Macky Sall. Léegi nag li ma doon wax mi ngi nii tey, leer na ni ñëpp xam nañ ni président Macky Sall, Amadou Ba du candidat am. Tey am na benn ki nga xamante ne moom moo jiite service secret bu ex bi, ki nga xam ne moo jiite woon DGSE bu France ex bi, wax na benn conférence bu mu def, vidéo mi ngi daw ci réseaux sociaux yi. Moom moo ko wax, nee na Amadou Ba ñoom ñoo ko, parce que Macky normalement amoon na droit bokk, mais voilà, comme gars yi jël nañ seen i nit ñu nekk ci rajo yeeg seen i politiciens di wax, voilà, bañ ni Macky warul bokk, Macky ne bokkatul, mais ñoom nee nañ ñoo ko buux ne ko na Amadou dem, moo ko wax. Voilà, te moom sax waa ji daf ne àndul ci loolu, parce que loolu nee na erreur la, mënoon nañ bàyyi Macky dem parce que Macky am na ci droit, te loolu yëpp moom moo nekkoon ci suuf. Voilà, yooyu yëpp doo ko xam ba pare ñun ñu koy jàppale, kenn du ko fi jàppale. Voilà, Macky, man damaa bëgg sax Macky dafa war a taxawaat sampan dëndam bokk, parce que am na ci droit. Macky moo war a jël la ngay am na droit, te loolu politiciens yëpp ñoo ko wax. Ñoom ñoo ne Macky 2016 bi ñu defee référendum bi dafa dem conseil constitutionnel bëgg a wàññi mandaam. Mimi Touré wax na ko, ñoom ñi ñëpp ñi ngi ci plateau télé, nee nañ bi ñu demee conseil constitutionnel ne ko munoo yokk, munoo wàññi sa mandat bu 7 ans. 2012 lañ la ko falee, boobu 2019 lay jeex. Bu ñu demee 2019, président ba ñuy fal, bu ñu ko falee ci lay soog am mandat bu 5 ans. Kon mandat bu 5 ans 2019 lay commencé. Bu ñu faloon Sonko wala ñu fal Idi wala ñu fal keneen, day soog am mandat bu 5 ans. Macky looloo tax mandat bu 5 ans 2019 la commencé ba 2024 muy premier mandat bu 5 ans. Donc Macky amoon na droit wu bokkaat, te fi mu nekk nii bu ñu demaat élection, man damaa bëgg président Macky Sall bokk. Affaire yi si yëpp génn, parce que barki démb xale yi génn nañu wan ko ay jeunes na ko ñun yow la ñu àndal, yow la ñu bëgg. Mais dara, mais réew mi ñoo ko moom. Comme conseil constitutionnel, opposition bi yëpp d'accord nañ ni mooy def élection, nañu tëggaat élection yi, Macky bokk. Voilà, maa ngi leen di ziar. Mais Amadou mënul nekk suñ candidat, na fori new. Waaw, Imam Ndiaye, barki démb, ça fait 3 jours maa ngi ciy wax ak Moussa Mbaye bu Antoine Diome ci groupe soxna Kumba Kokk bi. Wax naa ko ma ne ko Moussa, yaa ngi partagé ay activité wu Amadou Ba, waaye xamal ni diggante Amadou Ba ak président Macky Sall jeex na, ci Amadou Ba la des, moo fi nekk di layam layam itam, moom moo war a démissionner. Voilà, parce que nag ben ci république lañ nekk, ci état la ñu nekk, te diplomatie dafa am nu muy doxee. Un président de la république mu wax la ne maa ngi renouveler sama confiance ak yow, taxul confiance ba nekk fa ba léegi. Waaw, dafa am la nga xam nag xel moo koy mottali. Barke démb fii France, Gérald Darmanin, ministre de l'intérieur bu France, bi mu ànd ak président Macron, ñu def benn, moom mu def benn projet de loi pour affaire immigration. Biñ ko njëkkee yóbbu assemblée, presque voilà jàllul. Mais après moom dafa déposer démissionnaire dafa déposer lettre de démission, comment, dafa déposer lettre de démission. Bi mu ko déposé, Macron def na ko duma la ko nangul. Mais Amadou Ba la moo tax du essayer déposer lettre de démission? Parce que dañ ko jiiñ affaire de corruption, jiiñ ko affaire de fraude. Mais la moo tax du déposer lettre de démission? Mais parce que ñun nit ñi ñuul ñi daal amuñu culture démission quoi. Ñun vraiment da ngay toog bañ dàq la quoi. Mais ngor loolu la. Yow da ngay laaj réew mi, yow président Macky, yow président de la république bu Sénégal nga bëgg a nekk, ñu jiiñ la ger, jiiñ la affaire de comme fraude ci ay affaire de conseil constitutionnel. Yow mais loolu vraiment sa dignité dafa war a jar nga démissionné. Lu tax démissionné wul? Mais voilà, bu démissionné wul aussi, xëy na Macky da ko fay bàyyi, xëy na Macky da koy changé, xëy na Macky da koy dàq. Mais bu doon tubaab yi de démissionné nañ moom, tubaab yi moom démissionné, ñoom échec moom, yenn échec yi démissionné rek. Léegi nag loolu moom ngeen xam ko ngeen bañ ko xam, diggante Amadou Ba ak président Macky Sall moom, wax dëgg Yàlla ak li fi jaar ni yëpp, war ngeen xam ni daanaka jeex na tàkk. Voilà, waaw, jeex na de.
Waa ji nag moo war a dëggal boppam te xam ni voilà, Macky moom sampub suñu borom la. Ah, Macky, président Macky Sall sampub suñu borom la, suñu borom moo ko fal te moo koy sàmmal boppam. Ah, fal la nag comme ni mu la falee, comme ni mu falee say morom, nga koy def yëfu traître, mais ba Yàlla fe Macky daal 2012 ba léegi nag ay ndëgg sërëx yu bëri tegal nañ ko, mais chaque jour rek suñu borom daf ko ci dimbali. Waaw, 2012 ba léegi ndëgg sërëx yu bëri, ñenn ñi ay nitam la, ñi ci des ñi ci biti la, ndëgg sërëx yu bëri tegal nañ ko ko. Mais chaque jour rek, époque bu ñu toll rek, ndëgg sërëx bu ñëw rek suñu borom daf koy, maanaam daf koy jéggale ndëgg sërëx ba du ci dugg. Waaw, loolu sant Yàlla la. Nguur yombul, yore ko 12 ans du neen. Waaw, dëgg Yàlla, 12 ans yu nga xamante ne ni gisuñu fi benn manifestation boo xam dañ naan dund gi daa cher, wala ñu naan courant amul, wala ñu naan amuñu ay tëli, wala ñu naan ndox amul. Manifestation yëpp yi fi am presque yëpp ay manifestation politique la, wala xëy na peut-être affaire Covid bi nga xam dañoo tëjoon nit ñi, mais sinon bu dul loolu lépp politique la. Politique, jàpp nañ sama nit, dañuy bañ ma bokk, dañoo ba élection yi. Mais li ko Sénégalais yi fale, amul kenn ku taxaw fii wax ko. Enseignants yi yokk na seen salaire, maanaam fonctionnaire d'État yëpp la yokk seen salaire, secteur yëpp état, maanaam lii état, secteur yëpp la yokk seen salaire, ñëpp a kontaan. Ah, militaires yi sax barki de maa ngi gis invalide yi ñu ngi manifester di revendiquer affaire, mais ñi ngi sant président ci lim leen defal. Donc Sénégal boo xoolee presque ñëpp a kontaan ci président Macky Sall, donte nag bon, comme nee na day dem, loolu la, waaye bu dul woon day bokk tamit nit ñi dañ koy votal, parce que sénégalais yi fi mu nekk nii ñun talatuñ affaire politiciens yi, damaa bëgg a falu ñëw xeex la ñu bañ. Non, ñun ku ñu yoral suñu réew la ñu bëgg. Dañoo am gaz ak pétrole te président Macky Sall loolu la jàng, géologue la, ingénieur la, li xew ci suuf ak xeer, maanaam Sénégal fépp fu fi ressource naturelle nekk, suñu ressource minérale yi lépp la xam, fépp la xam. Mais ku mel noonu dañu nekk ci réew mu mel nii, tubaab yi wala naar yi nga xam ne seen réew yi sax dañoo am ay pétrole, ñi ngi soxla ñu mel ne président Macky Sall, amuñu ko, ñu koy fowee. Ba dañ ko bàyyi mu dem, ngeen xool. Yaa ngeen jëf, à demain suma gars yi.